Bismillah, a'uudu billahi min ashaytaani rajim, wa inni u'iiduha bika wa durriyataha min ashaytaani rajim, rabbi a'uudu bika min hamazati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya rabbana salli salatan lam yura naziruha wa mithluha laysa tura min alxalaa'iqi ala man fuddila ala jamiihihim ma'an fadala ma'a salaamin laa yura wa lam yura min alwara ala alladi qad suyyira nuuran lahum Muhammad wal aali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Xasbiya allahu min kulli shay, allahu yaqlibu kulla shay wala yaqifu li amri llahi shay, wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fasayakfikahum allahu wallahu ya'simuka min annaas. Xasbuna allahu wa ni'mal wakiil. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi nuyu ñëpp te leen siyaare, tey sant jégalu, tey jël nuyoo yeeg siyaare ak cant yi di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim Fall, mu jotali ko mbokki daara yi ñëpp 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 ñëpp. Bu loolu wee, gaaw bu nekk dana waxoon ne nañu waxtaan ak mbokk yi di ko laabirante ñoom dañu ci wàllu laaj frotté bis gi ñu ñëw nga indi ci leer insha allahu taala. Bismillah. Bismillahi. Am na mbokk moo xam ne moom ne doon sàkku ak leeral ci koo xam ne daa faatu, nee na bàyyi ndeyam ak baayam ak ay rakk ak mag bu ñu bokkal baay ak wala ndey ak baay yu ñu wax ne ay mag ak rakk lañ. Moo ne nag ko doon miraas ba mu ñëwee, sëriñ ba ko doon miraas ba mu ñëwee, daa def alal ji ñaari xaaj ak jox baay ja ñaare, jox ndey ja benn ba, ñetti xaaj la ko def. Muy sàkku ak leeral ci loolu. Waaw, loolu noonu ko noonu mu wax noonu miraas njuumte lu rëy rëy ci am, ndax nit ki fekkee baayam bàyyi na baayam, faatu na bàyyi baayam ak ndeyam ak i mbokk yu mat ñaar jëm kaw, kon foofu ndeyam miraas moom mënu caa am lu ëpp ab juróom-benneel. Bu ñu defoon al juróom-benn xaaj, benn dong la ci war am, ndax mbokk moom saabu ki faatu bàyyee, ndax moom ndey muy yaay, saabu bu doomam ji faatu bàyyee doom ju góor wala sët bu góor, sa bàyyee doom wala boog mu bàyyi kii wala boog mu bàyyi ay mbokk lu mat ñaar jëm kaw, kon foofu moom ndey kii ndey moom foofu ab juróom-benneel dong lay maanaam du ko weesu, du ko mën a weesu. Fa in kaan lahu ixwatun fa li ummihi sudusu. Kon ab juróom-benneel dong lay maanaam foofu waru ko weesu. Kon noonu mu waxee ci laaj ko kooku miraas jum na. Loolu nag liñ ci wax na dem ba ca moom mu leer, mu njëkk ko wax ci anam teggin, leeral ko ne ko ah ni nga def nii kat daa mel ne njumte da ci am, ndax dañu wax lii. Bu fekkee nag dëgër na ca, mu leeral ko nag ne ko njumte la. Loolu lu am solo la ci mbokk mi ko doon laaj, waxoon na ko, laabir woon nañ ko noonu, na ko leeral kookee moom xam ne noonu mu ko defee njuumte la. Mbirum miraas ak diine amunte maslaa, kenn du ci maslaaxante. Man ko njëkk wax ci anam teggin, ah sëñ bi lii daa mel ne xanaa daa mel ne dafa xaw a wuuteeg li ñu xamoon. Maa ngi sàkku ak leeral, damaa jàppoon ne daa mel daa am ñoo xam ne dañ naan nii bu demee nii nii la war a demee. Boo dee koo xam ne njuumte la woon, man mu dellu ci ginnaaw, man nu ko njëkk wax ci anam ak laaj teggin. Bu kii yee nag nga xamal ko ne ko lii nga def du njuumte, bu ca dëgëree nangu caa dellu ginnaaw nag ñu firi ko, ñu wut keneen ko xamal miraasal ko. Diine amul maslaa. Miraas biiru miraas yooyu doy na waar lool, ñi ci ay mbokk di laaj laaj yoo xam ne ñoo koy def day salfaañe ba léegi-léegi sax am ko ñuy laaj ñoo xam ne dañu doon loo ko war doon. Loolu lépp de loolu moom xam naa bokk na ci li nga xam ne waras na ci borom xam war nañ ko gën a leeral nit ñi xam ne miraas daa bokk ci yi nga xam ne Yàlla gën a yittewoo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci xadis ne na ngeen di jàng miraas di ko jàngale, da mooy xam-xam, ndax xam-xam des na ko ngëpp di ko yëkkati, te mooy xam-xam bi njëkk a yëkkati. Ba ñaari nit dinañ wuute ci masala miraas duñ gis ko leen ko leeral. Loolu nag daa tax daa bokk ci des ko war a yittewoo, ko koy def doon ko xam bu wér, ña koy def itam dana xaw a jaaru ni mu demee, ñu wut koo xam ne xam na ko, lu waaj a tëral ñu laaj ko ba noppi itam nag ñu góorluwaat ko. Saa bu fekkee def na loo xam ne am na ca jaaxal, laaj ku xam mun leen du noonu, ñu gaaw dabaatal ko dem ba ca koo ko defoon, ñu ne ko ah am na kat ku ne nangam ak nangam. Bu ci delloo ginnaaw baax na, bu ci delluwul ginnaaw nag ñu dindi lam defoon te jaarale ko yoon, ndax diine amul maslaxante, diine amul maslaxante. Wallahu taala alam. Bismillah. Am na mbokk moo xam ne moom leen doon sàkku ak leeral ci koo xam ne waajuram dafay bàyyi ko, bàyyiwoon fi ay soxna ki doom. Mu ne koy miiras nag bu mu ñëwee soxna ya kenn ku nekk ab juróom-ñetteel la jox ab sumun, muy sàkku ba xam noonu, muy sàkku ak leeral ci loolu. Waa déet, loolu ma def njuumte lu rëy rëy la, mooy li ñu wax léegi ci ginnaaw ci mbirum miraas rek. Soxna nit ki borom kër bu borom kër soxna borom kër faatu bàyyi ko, bu dee kenn nag, bu dee ñaar, bu dee ñett, bu dee ñeent ñoo ci yem, waaye ñeent la kenn sañu ko weesu. Bu dee ñeent la wala ba jëm suuf, bu fekkee borom kër bi faatu bàyyiwut, bàyyi na doom wala sët bu góor joo xam doom ko juróom bàyyi doom.
Ñoom soxna yi ñoom foofu ab juróom-ñetteel rek lañ mën a am, mooy li ñuy wax sumun. Te it benn lay doon ñu bokk ko, bu dee kenn da koy jël, buñ dee ñaar ñu bokk ko, buñ dee ñett ñu bokk ko, bu dee ñeent ñu bokk ko, waaye du ne kenn ku nekk dañuy jox ab juróom-ñetteel, déedéet. Kon loolu moo wax ne kooku noonu la def, njuumte lu rëy rëy la loo xam ne defut teg ko ci yoon, lu àtte du noonu. Kon moo tax daal li ñu waxoon ci ginnaaw ba léegi dañ koy doole labirwaat rek. Miraas daal fi ñu toll nii ñi ko salfaañ ak di ko def te fekk xamuñu ko bari na lool, ak ñu ci doxee noo xam ne du aw yoon. Loolu nag lu diis a diis ci lislaam la te fawee diina la itam. Bu fekkee ñoo ko xam, bu fekkee xamuñu koy dem di dugg ci loo xam ne xamoo ko la, te loolu dëggu na ci jullit, rawatina du ko jéem a lijjanti. Kon daal ci biirum diine di taxaw ci biirum diine loo xam ne danga koy àtte te xamoo ko diis na lool. Lu ko kon daal liñ labiré woon nag la ñuy dollee labirwaat foofu ci koo xam ne mu ci xam-xam Yàlla du demee kilifa itam na ca bañ a jéem a taxaw di ko def, na wut ko xam mu def loo ko ko. Ña koy def itam am seen fulla ju toll ne ku ko def lu ginnaaw léegi daanaka kii yomb na. Saa boo gisee koo xam ne wóor na ne borom xam-xam la te xam na la war a xam te diinam doy na la bu wér, loolu da ci mat a sàrt nga woo ko laaj ko njëkk ñu miraas ba wax la ni muy tëddee nga xam. Bu fekkee koo koy doxee la noonu baax na, bu fekkee doxalee noonu bokkut ak noonu na koo ko doxalee itam nga woowaat ñaar ba ñett ñoo xam ne xam nga seen diine laaj leen ba xam ci ne am ku fi ku ba xam waa jooju noonu mu tërale mbir mi noonu la tëddee, noonu la war a tëddee déet. Bu dee noonu la baax, bu fekkee tëddewu ko noonu nag ngaa koy dem ba ca moom nga leeral ko nag ne ko ah lii kat diw ak diw ak diw ne tëddewul noonu te dama leen ko doon laajoon, xëy na jombut xanaa kon ñoomte da ci am wala nangam. Bu dee ku Yàlla dafa tawfeex dara ci dellu ginnaaw, bu ci delluwul ginnaaw nag nga leeral ko dëgg ja, bu lànkee nag nga dindi nga def la waat ko keneen rek, ñu def la waat ko keneen. Loolu lépp daal mooy li ñu waxoon rek, mbirum diine moom rus ak kersa waru caa jëm, rawatina ci yu mel noonu. Bu ci dëkk juumee rek dañ ko war a wax ne juum na, ba des na ko jëkk jaar ci teggin nag, ci junj ko ko mu xool, bu xamul nag ñu xàppatal ko ko, bu lànkee na ñu dind ko ak comme man di doon, dina wut maslaa. Wallahu taala. Ok, bismillah. Am na mbokk moo xam ne moom neen doonoon sàkku ak leeral ci ku dugg ci jàkka, ndax asalaamaaleykum fekk fay nit ñi toog, ndax day wax asalaamaaleykum nuyu leen doogu julli, dugg jàkk fekk ñu toog daal nga leen nuyu, leen wax asalaamaaleykum, lay laaj lu ci àtte bi. Waaw, nuyoo moom taamu na ko ci mbokkum jullit mu fekk ci ay mbokkum jullitam ñu toog, lu ko dis wax sax moom day mel doon daa dugg ci ne génn wala nga dem fee garab ñëwaat sax war ngaa nuyoowaat, mën ngaa nuyoowaat. Léegi nag bu dee ci jàkka la dugg, bu dee ci ngirum Maalik nag moom bu dee nuyoo boobu dañu bëgg nga njëkkee àq Yàlla, mooy boo dugg ci jàkka rek njëkk da nuyu jàkka ji, muy ñaar rakkaa yooyu nga julli ba noppi, boo noppee doo ko asalaamaaleykum, booy nuyu kenn doo ko nuyu, te yenn waxtaan yi te taamuñu ko ci jàkk. Kon boo jógee duggee rek koo xam koo mën a gis ak dara ba nga koy tàllal loxo njëkk da julli, yow boo jullee ba ñaar rakkaa ba noppi mu yàq suñu borom bi doo ko wax asalaamaaleykum ko dennal. Am ñoo xam loolu lañ gën a dëgëral ba ci ngirum Maalik bi, sama Maalik day wax sax ne dañuy wax sax ne boo duggoon ci jàkka yi masjidu rasul sallallahu alayhi wa sallam, mooy jàkka ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ca Madina, njëkk la julli ñaar rakkaan am àq suñu borom, te àq suñu borom moo gën a yey jiital, boo ko jullee ba noppi doo ko siyaare sallallahu alayhi wa sallam. Kon moo tax li mel ne dañ gën a taamu la boo duggee rek jullil, boo jullee ba noppi nag daan asalaamaaleykum nuyu ñi ngay nuyu, loolu lañ gën a taamu, waaye mooy liñ gën a taamu rek du teew bu duggee rek daan asalaamaaleykum itam daal di julli ba tey baax na, waaye lee daal moo gën. Wallahu taala alam. Bismillah. Am mbokk moo xam ne moom leen doon sàkku ak leeral ci jigéen joo xam ne xëy na lu mel ne màggal day am mu bëgg yaa dem borom këram tere ko, mu noppi nag moom muy dem muy laaj muy sàkku ak leeral. Déet, loolu boo bu ca demee dem na ci def na lu xaram, ndax bu dee génn jigéen bu dee génn ba borom këram tere te dem jëm doon farata warut a génn. Kon bu fekkee na ma génn ngir ne day dem ca loolee di ci sàkku tuyaaba, lam ci sàkku gën ngaa loolee mu jëm di ci sàkku ci tuyaaba luñ sopp dong la, te ndigalu borom kër bi ne sàmm ko daa war, kon bu ko teree daa war a toog, rawatina bu fekkee da jaay séentu ay yàqu-yàqu fi am ni ko jaaxasoo ko yu mel noonu ak yu ñu wutal def. Bu dee loolu moom kon bu ko borom këram teree na toog, mu toog topp ndigalu borom kër boobu, topp ndigalu borom këram boobu yi moo gën a farata ci moom, ëpp tuyaaba ci moom, mu koy xëtt di jéem a dem ca lee, ndax bu ko xëttee di jéem a dem ca lee rek mooy ma ngay def bàkkaar ba noppi jëm ci loo xam ne tuyaaba la ci séentu ba noppi nag bàkkaar du ko ci fekk. Maanaam ci gàttal daal kenn du dabu ji liñ sopp ba tax muy def lu xaraam, kon foofu na toog bu ko teree. Wallahu taala alam. Bismillah. Am na mbokk moo xam ne dana sàkku ak leeral ci day laaj léegi-léegi ñenn jàkka yi def muñ jullee ba noppi imaam ji ñaan ñëpp tàllal seen loxo ñuy ñaan, muy sàkku ak leeral ci loolu. Waaw, ñaan ci gannaaw julli farata moom dañ ko taamu ci waxtu wu ne ñaan, Ndax hadiis nee na bokk na ci ñaar ñi nangu gan ñaan ci gannaaw julli farata, moo tax ñaan moom lu ñu sàkku la. Waaye nag ci anam gii ñu koy defee léegi moom ci jàkka yi, bu dee ci ngir dañ cee wuute woon ci ndax bidaa la, muy lu yees lu loo xam ne lu rafet la, wala lu yees la loo xam ne dañ ko sopp sax, mënees na ko def, loolu dañ cee wuute. Boo demee ci sara Sayyidi Zarruq ci risaala noonu la ko waxee, mooy fi kawnihi ay addu'a ala al-wajhi al-waaqi' fi al-masaajidi al-yawma bid'atun mustahsana aw bid'atun mustahabba xilaafun bayna mutaaxirin. Waaye teewul nag am na ñoo xam ne dañuy wax ne mën naa bañ a aay, xëy na ndax bu ñu sukkandikoo ci hadiisub Habib ibn Maslamata boobu nga xam daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam déggoon naa ko mi wax ne aw nit duñ ay jullit duñ daje mukk ci barab ñeen ñi ñaan ñi cay wax ñi ca di wax amin lu may suñu borom daan nangu seen ñaan. Muy laa yajtamixu, muy samixtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu laa yajtamixu qawmun muslimuna fa yad'u ba'duhum wa yu'minu ba'duhum illa stajaaba allahu lahum du'aahum, rawahu alxaakim wa qaala saxiixun ala shart Muslim. Moo tax kon bu dee ci gannaaw julli farata, bu dee ci ngir mi li tax imaam Malik bañ ko, li tax imaam Malik sib ko rek mooy imaam ji samp mel na moo def boppam digale bi diggam ak boroomam, loolu la ci bañ, wala ay kibro gis boppam di ko ci tax, moo tax moom taamuwuñ ko. Moo tax bu li gën a kii ci kii moom dañuy sib loolu, waaye sib gooyof lay doon de, sib gooyof taamuñ ko ndax dañuy bañ waa ji mën na cee gis boppam te it taamuñ ko daal. Waaye nag bu fekkee waajaa ngi koy def ci def gam koy def da caa jublu nga xam moom day def imaam ji day def bu sëlmale rek di ñaan tàllal loxo mi ngir ñaan gi ñu sopp ci gannaaw julli farata. Xëy na bi muy ñaan nag ñeen ñi ñoom it tàllal seen loxo di ñaan ñoom it, bu boobaa mën naa bañ a doon lu ñu aay. Waaye daal ci gàttal daal bu dee ci ngir moom li ci ñi bari li ci gën a siiwal mooy dañ koo sib, dañ koo sib. Waaye boo amee koy def nag jërut di taral ca tere ga, ndax luñ sib kenn du ci incarnate. Te it am na ñu ne sax dañ koo sopp, am na ñu ne dañ koo sopp, baax na ko def. Te fii benn ne gis nañ am na ñeen ñu baax ñoo xam dañ ko faral def. Xanaa daal li ci mat a moytu fii ci nga xam ne moom bu baax mën naa jur yàqu-yàqu rek ba tax sib ga di gën a dëgër, xëy na mooy ñenn ñi koy bëgg a def nga xam ne dañ bëgg naa tàllal leen ñaan di ko wax ci kaw, mooy ba ñaan ngay guddoo xam ne day mel ne ku jékki-jékki jug sax wala ku defut dañ lay xool beneen bët. Loolu daal moo ci xaw a doy waar moom. Waaye bu ci yooyu amul rek xëy na koo bàyyi muy gën, ndax dañ ko sib. Waaye nag ku ko def itam te jublu ci jublu liggéey itam am na ñu dañ ko sopp, am na wuute daal. Waaye ñu ba bu dee ci ngir moom mel ne dañ ci gën a dëgëral la mooy taamuñ ko noonu, ndax dañuy bañ imaam ji di ci gis boppam moo de yeneen wala muy dugg ci dema dem ba nit ñi ëppal ca ba muy doon bidaa ba mu yàqu-yàqu. Wallahu taala a'lam, wallahu taala a'lam. Bismillah. Kon day mel ne yooyu mooy laaj fi rot ci ay bis gi ñu ñaan suñu borom nangu lépp te dëppale ko dëggam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin kama sallayta ala sayyidina Ibrahim wa ala Ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala Ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. Adada ma alimta wa zinata ma alimta wa mil'a ma alimta.